Plainte boobu nañ mun nañ ko wax ni dañ ci dëgg tànk. Kan moo ci dëgg tànk nag? Loolu man xaw ma ko, kenn xamu ko. Mais plainte boobu noonu, bu fekkoon ne doxal nañ ko nuñ ko war a doxalee, coow li du yegg ci fii. Loolu mooy première chose. Deuxième chose, Alioune njëkk, xam nga am na loo xam ne nit yu bari xamuñ ko. Mois de juin la njëkk a dem cybercriminalité pour porter plainte Diaw. Cybercriminalité ñëw ba ñëw suñu kër jël si ko. Biñ ko jëlsee, balaa moo yegg cybercriminalité, li Rox di wax sànq, link boobu noonu, peut-être ni non nit yi amoon nañ ay link, ñu bàyyi ko mu ñibbi. Lim defaat nag mooy dafa dem fenn fu gën a kawe foofu, boole fa Jeewo, wone vidéo yi mu wone. Gars yi ne cybercriminalité convoqué leen Jeewo. Bi ñu convoqué Jeewo, Jeewo moom dafa dem wuy ji sans wax kenn dara, parce que dafa jàppoon ne rek kii daf may sonal rek, waaye moom lañ war a woo, moom lañ war a woo maatam mu may jéem a njëkkantu. Donc su ma demee cyber dinaa génn dem ñibbi. Looloo tax coow li yegg foo xam ne après moom stoppé ko dootul yomb. Mais Alioune gënul muus kenn. Li mu mën mooy comme li mu def ci live bi rek, yéeg ne non, Dieynaba daf ma sonal, dafa lii, dafa lee, dafa lële. Mais en réalité, bu fekkee ne dañuy wax juste preuve, tey man awma droit génnee par exemple li ñu wax ci police wala dara, loolu awma droit génnee ko. Mais amaana su ma ko génne woon fii tey kii, maanaam ñëpp jàpp seen bopp teg ko ci suuf ne lan moo tax kii am 45 jours. Parce que ñi mu yónni ci boppam, ñi mu yónni ñooñu ñëpp wax nañ ne ñun ba ñu Alioune di woo, daf ñu woo 23 heures ne leen kaay leen yóbbul ma dof. Te loolu mu ngi ci procès verbal police yi. Léegi loolu yëpp su amee nag, ñu xëy suba ñu ne waa ji moom léegi jugé nañ ko 45 jours lañ koy tëj. Ñun munuñ lu dul wax ne ah, loolu moo am, d'accord, bu ñuy appel ñu appel, bu ñuy def leneen ñu def leneen. Mais Alioune Badara, sénégalais yi yëpp gis nañ ay discussion am ak ay jigéen, mu leen di wax ne man médecin psychologue la, dama kaay boo buggee nga waxtaan nga ñëw si man nga waxtaan. Loolu ay yëfu pervers la, ku xam ne dafay utiliser, dafay fen, parce que du moom psychologue. Ab médecin généraliste la.
Waaw, mais tamit ma wax la benn affaire. Xaw ma lan moo mënte am tam de, mais xaw ma Dieynaba da koo tayul woon, xaw ma da koo liggéey, xaw ma benn instant. Mais benn instant tamit Dieynaba tam amatul woon sago tam ci moom, parce que moom ci boppam boo déggee lim doon wax, moom moo bëggoon a daw génn. Mais ni mu expliqué dafa mel ni Dieyna bëggul woon ba ci période tabaski bi, korité bi noonu ni mu waxee, peut-être am na lu mu ko def loo xamante ne moom mooy loolu, parce que moom ci li mu wax nee na moom dafa ragal et tout, mais xalaat naa ne affaire yi am na tamit mystique.
Xam nga Rox, dafa am loo xam ne il faut ñu siy xaw a bàyyi xel tuuti. Mooy par exemple yow expérience bi nga am mun na wuteeg bi Dieynaba am, parce que maanaam âge bi daf siy jouer, parcours nit ki daf siy jouer. Maanaam tey yow am na gel yoo xam ne ñaata jigéen nga gis chaque jour seen
En tout cas bañu ko ak lu ci mënti am, damay bañ tam ëllëg gàcce tamit mën naa am parce que
Nan?
Non, déedéet, dañuy waxante dëgg, barki yonent Yàlla Muhammad sarak la, mais bañu ko.
Mais nit kuñ la may, nit ku dem sëy, xam nga Dieynaba demul ci Alioune Badara parce que dafa soxla xaalisam.
Li muy doomu xaraame doomu xaraame yëpp tamit Dieynaba tamit da koo bëgg. Ah, bañu ko de moom.
Bëggoon rey boppam, lu tax mu bëggoon jam boppam, jël paaka bi dina day jam boppam.
Ba dañuy waaye yow sa waay vidéo boobu amul. Dieynaba lan lay def bay jam boppam? Sa waay loolu man nañ ma woon vidéo bi.
Barki Seydina Muhammad, gis naa vidéo bi.
Waaw, won ma ko s'il te plaît.
Non, dama koo flamme.
Amadou nag xanaa xamoo mbëggeel mbëggeel mën na lu ne nekk nag.
Yow tamit man dinaa toog fii man di waxantu.
Ah mais Rox non mais non non Rox non Rox Loolu déet, man ak yow la de man ak yow la.
Yow man dama mos a gis may teg ay vidéo jàmbur wala ay vocal jàmbur wala nangam sangam. Parce que Non non man duma def loolu, man loolu man duma ko def parce que yow ci dëkk bi nga nekk, yow xam nga ne loolu noonu daatum sult la, man yooyu man.
Donc won ma ko rek privé. Sama waaw yow sama vidéo rakk la di.
Non, man kooku vidéo bi dama ko def éphémère.
Jam boppam la. Ku la ko yónnee
Yaa ngi dégg, duma fen ndax am na koo xam ne mu ngi ci live bi, mu ngi ci commentaire yi, mu ngi may dégg bu baax a baax a baax te mu ngi may gis. Non, man duma fen, man su ma la waxoon ne la gisuma ko.
Mu ne Jeewo dafa jël paaka di si jam boppam.
Waaw, non, benn instant, est-ce que xam nga lii sax dafa gën parce que kii bu continuer woon dafay dofloo sa raq carrément, da koy dofloo.
Billaahi wallaahi, bu ñu continuer woon di nekk, dinañ jékki saay jël Dieynaba yóbbu ko raffinerie mbaa wala ñu yóbbu ko dalal lu garaaw laa lay wax ni billaahi wallaahi.
Loolu loolu de. Xam nga Rox, xam nga Rox, xam nga Rox, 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 xoola Rox, Yàlla mi ñu tiim, xam nga sànq yaa ngi wax ni man sama intérêt rek xaw ma lan.
Sant Yàlla rek parce que lépp lu am rek waaw.
Yàlla mi ñu tiim xam ne bu dee 3 mois kese, gëm naa ne moom bu ñu assisté Dieynaba mun na ko gérer kaso, te gëm naa ne it du fa def 3 mois. Mun nañ ko bàyyi foofu mu def temps bi mu fa war a def, su paree génn mu dem yoon.
Non.
Maanaam combat bi nekkul si man pour Dieynaba. Bu nekkee Dieynaba kese, mun naa lem samay dëbës toog xam ne léegi mu génn.
Non, yow nag Amadou, non, Amadou, Dieynaba day génn far force parce que téye biñ ko téye foofu amalu leen intérêt, dañ koy bàyyi.
Li ma bëgg mooy maanaam sénégalais Non, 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 en fait dama bëgg, non, dama bëgg wax ne la man combat bi ma bëgg nit yi comme xeex ko mooy góor yi Sénégal bàyyi dóor jigéen. Yow xam nga ku ñu mus a dóor, man xam naa ku ñu mus a dóor, ñi nekk ci live bi yépp xam na ku ñu mus a dóor.
Loolu kay Sénégal kay yàgg na koo xeex. Léegi nga gis yow chaque jour nga gis ñu takk ay bandeau yu rouge ne violence aux femmes.
Waaw, surtout
Déedéet, niñ koy fajee nag mooy niñ koy fajee mooy ñëpp booloo, amul c'est-à-dire non ku jigéen ki non dafa tooñ sa waay, amul lenn, man am naa jabar.
Ah. Ah. Waa léegi te yow mi tey jii xeex boobu tey, est-ce que doo jéem a dem Sénégal nga mobiliser ko, yow mi nga xam ne yow yaay frère bi boo ko jiitee, yaa ngi dégg, nga taxaw monument de l'Obélisque, nga wut autorisation, nga jiite xeex bi. Bu ko defee ñu def ko live, annoncé ko ñi ci la ñi la bëgg ñu topp. Dinañ Amadou nga ne kii bi marché bi violence parce que li nga wax nii lu am solo la ah waa waa.
Rox, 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 man wax naa la ne la bu dee sama kaa rak, sama kaawu rak kese mooy wax ci ah maanaam mun naa jàpp ni li mu toog kaso moo gën a bëri li ko fa dese.
Mhm.
Te wax naa la sànq ba tey ne la am na loo xam ne mun ma ko wax fii.
Man Serigne Touba Mbacke jay naa de bu dee jàpp biñ ko jàpp metti ma, Yàlla bu ma yeewu suba. Déggoo ma de.
Donc dama ne maanaam xeex bi xeex pour sénégalais yépp la, ñun ak suñuy sët après. Ndax mel na la yow Rox, mës ngaa gis sa xarit wala koo xam ku ñu dóor? Man mus naa koo gis.
Waa léegi man sama xarit sori na, man mii rek bi ma nekkee Sénégal am naa far woo xam ne dóoroon na ma ba sànni ma ci ay mbaaru xar. Loolu rek laa wax, violence la.
Donc
Xarit sori na, man mii rek toog amoon naa far wu ma mës a dóor ba sànni ma ci mbaaru xar.
donc léegi
Nga naan ma ay am nga xarit, man mii man maa ko dund toog ah.
maanaam il y a des milliers dafa am na ay milliers wu Alioune Badara yu nekk Sénégal yoo xam ne wallahi nit ñi kese ñoo mën a def lu tax ñu bàyyi dóore.
Waaw.
Donc loolu man de personnellement, man personnellement, bu nit dóore, bu ma romboon fii Allemagne nit dóor la, balaa may xalaata dem police dama lay fayul ba pare.
Dëgg la. Mhm.
Loolu moom
Non man kay na man moom ay dóor moom jeex na ci man à vie.
nit moo mel nit, man noonu laa, man su ma rombo suñ dóoree sama rak moom balaa may xalaata dem police, soo moytuwul su ma gisee waa ji xanaa ma bañ ko gis, mais su ma sama bët bu tegee waa ji moom.
Xam nga lii laay waxati, sa lépp doole la, jëlal sa doole bi te nga def di nga def sa stratégie.
Déedéet, non Rox, tu n'as pas compris. Rox,
Waaye ngay
Amadou, boo dugalee Alioune
yow am nga doom,
dóore nga mel ni dof.
Badara nag foo looy wax après?
Gis nga Amadou, arrêté gémmiñ moo dëgg wax fen te yow man sama xarit nga nag.
yow am nga doom, yow am nga doom n'est-ce pas?
Xeex bi ngay bàyyi ak dóore bi te nga ñëw ñu dem dem.
Waa xaaral, yow am nga doom, n'est-ce pas? Waa am nga doom, n'est-ce pas?
Non, man damaa bëgg ñu ànd xeex diplomate ak stratégie.
Rox, am nga ñaar, am nga doom comme man.
Mais man xeexu doole bi nga jël man duma ci ànd ak yow ah.
Waa attends, déglu, déggoo ma de Rox, yow am nga doom, n'est-ce pas?
Ah. Waa. Waa, am naa ñaar.
Waaw, soo fekkee woon ci mbedd tak nit romb mbéj sa doom, lan mooy njëkk a nekk sa réaction?
Non, man sama doom yi sax nee naa leen ku leen dóor dem leen ngeen kalaame ko.
Non,
Non, affaire dóore affaire sauvagerie la, nañ waxante dëgg. Gis nga dóore nii affaire sauvagerie la, comprendre nga?
Waaw.
Non mais taxawal, taxawal, taxawal yow Babs, xaaral, Rox, Issa, taxawal.
non, Rox, yow da leen wax ni pour neex.
Issa, taxawal. Mais loolu tam nañu waxante dëgg. Tey fii Allemagne la ñu nekk, dëgg la, amoo droit dóor kenn, mais fii tey muy man di yow ya ak muy Rox ak yaakaar na fii tamit ku taxaw nga jàkkaarloog sa doom moom taxaw moom fii, même bu dee tubaab sax bala ngaa woo bala moo woo police dalaa noq ba nga day.
Waa léegi tey jii sa doom kaay ma expliquer la. Waa léegi non, tey sama doom buñ ko mbéjee ma mbéj kooku, kon man duma am dëgg, ñooy yem même point.
Non waaye Rox, damay xool ndax am naa dëgg wala awma dëgg.
Mais tey ku mbéj sa doom nga traité ko na nga ko war a traité, da ngay am dëgg ci moom.
Waaye ma yéen Rox mi xanaa yow
Amadou, foofu nag la déggoo ma de.
Dieynaba comme sama doom la en fait, yow li nga mënul comprendre.
Waa léegi Amadou, xam nga moom dama lay expliquer, xam nga Amadou moom def na moom lu gën a pire. Yaa ngi dégg de, Amadou lim def keene nu mu tudd Mbàkke. Mbàkke lim def moo gën a pur, mais Mbàkke dafa
Man sama moroomu góor laa dóor, dóoruma jigéen.
Waa déggoo ma de.
Boobu Amadou ngay bàyyi parce que mënoo bëgg defal sa bopp justice, justice defal la justice. Kooku loolu société doxewul noonu.
Mais yéen, vous m'avez bien compris Saay.
Mentalité boo boo ci doxee rek da ngay def erreur.
Salaamaaleykum.
Wax dëgg Yàlla, yow kay moom li war mooy ku dóor sa doom demal police, police ne ko jàpp tëj. Boobu peine bi ci lay gën a diis. Mais tey boo ko dóoree toj bakkanam wala nga dóor ko mu daanu këndang dee, yow looy jëm police ñu tëj la.
Kon yow bu ñu dóoree sa doom wala dara, da ngay di nga am sensation wu xool ndax non dama koy dóor. Wala
Su ma demee ba fajal sama bopp man, police dootuma fa taxaw. Kon jarul réclamer ñu tëjaat Mbàkke wala ñu yokk peine.
Kon de moo man loolu moom honnêtement, à moins que nit ki ma bañ ko gis de, comme nii Mbàkke nekk fenn, ma nekk fenn, gisuma ko.
Kon kay yow faj nga dóor yi ba pare, jaratul ñu yokk peine bi.
Mais nit ku dóor sama rakk wala sama doom.
Yow faj nga dóor yi, kon yow dóor nga Mbàkke, Amadou dóor nga kii Mbàkke, kon jeex na. Justice boobu kay yow def nga justice bu gën a gaaw.
Mais kooku, mais tey ki njëkk a door tamit, n'empêche moom moo tooñ, mais kooku dafa tooñ, dañ koy àtte comme dafa tooñ parce que tey Parce que tey comprendre naa yéen ñaar ñëpp, comprendre naa fi ngeen, mais tamit dañuy gis nga am na yoo xamante ne c'est réflexe, loolu lu gaaw lay doon, réflexe lay doon.
Nga tooññar bi. Yow nga tooññar bi.
Gis nga yow mii tey ak lu mu munti doon, yaakaar naa muy mën na nekk yow Babs, mën na nekk sa doom wala sa yaay. Yow taxawal rek nga fekkee fu nit dóoree sa yaay, xam nga tey doo fi nekk di xaar naan da ngay dem ba police dem porter ci plainte.
Waaw, loolu nangul naa leen ko. Déggoo, man ku ma dóoroon nii rek mën naa fayul sama bopp. Nga taxaw sama kanam dóor ma, ma nga pes ma, ma pesaat la. Mais kon bul dem ne police na yokk dóoru kii, na yokk penu Mbàkke bi, parce que man faj naa ko ba pare. Ñaari option nga am, mooy nga fayul sa bopp, te fayul sa bopp yoon waxu ko, wala nga topp li yoon wax, dem police porter plainte, nekk diplomate, nekk intellectuel, ñu jàpp waa ji tëj ko.
Kaay ma expliqué la. Gis nga Mbàkke, gis nga Aline Badara, barki Serigne Touba Mbàkke, veeram yooyu muy sol des fois mu wàcc ko ba ci suuf ni mel ni kuy niit. Non, Aline Badara dafa c'est que problème bi mo barke alxuraan neexut a wax, mais gis nga Aline Badara, ku xeex ak moom doo am ndam ci kawam. Man maa la wax lii. Jey na ba sax fi mu toll ci Gañe na ko sax, ndax jey na ba wili paane na ko ba Sénégalais yëpp xam ko lii nii ci jey na ba am sax.
Am nañ ndam si kawam de. Rox. Alioune Badara, pour man, on n'a pas perdu la bataille hein, parce que au moins sénégalais yi xam nañ kan mooy Alioune Badara.
Yow de bataille bi yow moom bu dee yow ak yow rek moom, barki Serigne Touba dañuy perdi bataille bi.
Bu dee man ak man kese, Rox, bu dee man ak man kese, ñëpp génn si bàyyi ma ak Alioune Badara kese ñu war a bataille, billaahi maanaam du am dara, ndax moom maanaam am na yoo xam ne Rox bugguma ko wax fii, suba naa la woo. Dama ne la période bi ñuy période bu nit di dóor sama doom, période boobu noonu mun naa bañ a am réflexe su xalaat police, ndax fi mu may toll ma gis sama doom mu deretal, gémmiñam toj, boppam toj. Man biñ may wax ne Dieynaba, biñ may yónnee photo Dieynaba yi, nee naa la mission laa nekkoon, nekk moon sa Allemagne. Biñ ma ko wonee mercredi boobu noonu, automatiquement laa dagg sama mission, jël bi jël moom, maanaam jël avion dem ñibbi, ndax li ma gis période bi ñu jàppee Dieynaba, man ma dem Liberté 6, ma dem Sénégal, dem Liberté 6 gis Dieynaba, su ma génnoon si mbedd dajeek Alioune Badara, mun naa man ma dem Rebeuss, ndax nit ku nekk ak fi la nit ki toll.
Ah yow kay moom sa dem war a Rëbës weesuwul, ndax yow dóor yi nga ko dóor moom porté na la ci plainte.
Gis nga plainte bi yow?
Ah mais dégg naa yow mii am nga plainte foofu de.
Waaw, man barki démb laa jóge Sénégal di lan moo tax plainte bi
Serigne Touba maa ngi wax ay bal, Aline Badara porté na la plainte, man li ma la wax du de.
Man barki démb laa jóge Sénégal di loolu xam nga ko.
Waa léegi yow xam nga ne yow am nga plainte yow.
Waa déet, waa man ragaluma loolu yow. Barki démb laa jóge Sénégal non.
Waa mais yow Aline Badara porté na la plainte pour Matam bi nga ko fekk noonu.
Waa mene la man barki démb laa jóge Sénégal te xam nga ko yow. Donc man ragaluma loolu.
Waa kon mu ngi noonu rek, mais tam damaa bëgg mu leer rek te xam ne yow tam am nga ci plainte yi.
Mais Amadou, yow bi ngay jógee Allemagne, lu tax jiitu woo dig ba pare? Maanaam nga jël vidéo yeeg yooyu yiñ la wan deretal beeg affaire yooyu, nga jiitu dig.
Mais loolu Dieynaba def na ko ma, mais sa waay Babs yow xanaa Babs yow Babs.
Mais nga non nga jàmbaat affaire yi rek kay, man foofu laa doon waxee balaa ngaa dem.
Man maay man lañ dóor wala Dieynaba lañ dóor?
Babs,
Mais comme yow
Issa may
yow da ngay wax da nga xam droit, mais dafa mel ni man.
Mais yow Babs, yow Babs, Babs, ma Yasmine, may ma ma ñëw.
Issa may ma. Issa may ma.
Babs, kii expliqué na la clairement ba mu leer.
May Babs kay.
Plainte bi am na. Certificat médical bi am na, mais sans suivi.
Waaye Amadou tam dégg naa Amadou tam Dégg naa Amadou tam, dégg naa dóorim dóor kii nii dafa mitti de. Dégg naa dóori Baay Faal yoo xam ne la ko dóor, parce que man Aliou wax na ko kii Aliou nee na nii elle m'a frappé, non, dóor na ko, dégg naa dóor yi mitti la ko dóor.
Yow
Mais waa ji daa mel ni ragal la quoi, mais Mbacke ragal la de, dafa mel ni mënul xeex.
Yow xanaa xamoo Babs, Babs.
Ma ne
Mbacke ni muy waxee nga xam ne ragal la.
Ti may ma foofu laa bëgg a rebondir.
Billaay Mbacke ragal la.
Ti may ma ma rebondir foofu. Babs, xanaa xamoo Babs, yow Babs, wuyu ma, xanaa xamoo tey bu ñuy wax, xanaa xamoo, gis nga Dieynaba, lu ñu ko war a juger ak lu mu mënti doon, ça n'a rien à voir ak dóor bi Issa dóor Babs.
Man sax dama ko mujjee yërëm, xam naa ne fenkat la, mais dama ko yërëm.
Xanaa xamoo loolu beneen, loolu buñ mënuñu ko, mënuñu atte yooyu amul link.
Non, c'est lié. On va dire que c'est son frère qui est parti frapper son beau-frère.
Atte bi amul link. Non, non. Bu même bu dee loolu mënul wàññi ci penam, wuy ma.
Non, c'est une histoire liée quand même.
Loolu du wàññi ci penam, loolu beneen plainte lay doon loolu.
Non, Babs, yow Babs, yow xamoo xamoo xamoo
Yasmine,
Babs ci boppam
Beneen plainte la, mais
Yasmine, Yasmine,
beneen plainte lay doon.
mais Mbacke mën na ko use.
Yasmine.
Mbacke mën na ko utiliser ne beau-frère am dafa quitté ñëw pour dóor
Babs, Babs, xaaral. Babs, Babs, xaaral. Babs, Babs, wuyuñu. Babs, wuyul, da ngay déglu, xaaral. Alioune Badara mii, déglul ma wax la. Mamadou mii lu mu def nii dafa deret moo ko yëngal avant tout. Ci li mu wax dégg nga ko, xale bi dem na def plainte, yóbbu certificat am, mais amul suivi. Dieynaba mi ak Mbàkke mi dem na ba police, lu tax ñu teewaat Dieynaba, dem nañ ba Dieynaba wér na péléng ba dara nekkatul ci yaramam sax. Pour après ñu doog a ñëwaat, plainte bi doog a ñëwaat, pour sax affaire bi doog a ñëwaat, ñu indiwaat plainte bi, ñu yóbbuwaat police, ñëw ñu téye Dieynaba. Dieynaba moment bi ñu koy téye fekk na dóor yeeg jote beeg tas beeg sëy bi lépp fekk na mu gasax. Du dëgg. Tey Aline Badara mi, mama Amadou mi góor la, mais man mii jigéen laa. Sama rakk bu jigéen wala sama mag bu jigéen bu demoon jëkkëram dóor ko, bala may jubal police dinaa la fekk ba sa kër, yan la ban, yan la chaise, yan la kudd ci noir, yan la cin, ñu doog a lijjanti loolu. Bu ñu demee bu ma tëjee baax na, mais mënuñu jàpp sa rakk def ko noonu, dóor ko ba mu sonn, toj yaramam, mais ba pare tourné saaga la ndey. Kooku soo leen mbëkkantee kay, yow da nga koy xëcc ba mu ñëw nga mbëkkan ndeyam avant tout ba ñu doog a lijjanti li ci topp.
Waaw, loolu moom affaire góor la. Waaw, loolu de moom, ah, loolu de moom affaire góor la moom, wax nga dëgg de.
Salaamaaleykum.
Moom
Protéger rakkam, daf ko protéger.
Maaleykum salaam.
Toro ci loo ne?
Ci loo ne ndaag, yaa ngi ci jàmm? Kan moo nuyu?
Ndaag man la Julaa.
Yow ana Julaa?
Ça va, yéen a ngi ci jàmm?
Yow Julaa, kañ nga fi yéeg?
Maa ngi nii yàgg naa fi.
Dama la gisoon.
Maa ngi fii ci kaw. Issa, ci loo ne?
Seen naa la.
Xaar ma, xaar mu pare.
Issa, ci loo ne?
Seen naa la nga partagé rek. Issa wuyul.
Ko waay kan rek.
Kan Issa wala Amadou?
Yéen ba depuis problème bi ba ñu kiiwee ba tey interjeté ngeen la appel, rappel kii kay appel.
Non, appel am na, mu ngi déjà cour d'appel.
Mu ngi déjà en cours.
Ouais.
C'est que wax ji fu mu toll nii, yéen li leen naqari mooy kee liñ ko tëj 45 jours. Gis nga
Non, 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 man sérieusement, ah, sérieusement, man je m'attendais à tout, parce que parfois da ngay xam maanaam dafa am loo xam ne munuma toog fii di ko wax ci mbedd. Am na yu bëri yu ma xam yoo xam ne je m'attendais à ce que sax ñu bàyyi ko, mais maanaam li ma d'accordul wala li ma bëgg gars yi bàyyi xel mooy que am na ay 45 000 Dieynaba Sénégal, am na ay 100 millions de Mbàkke Sénégal, et plus ñu leen di bàyyi, plus maanaam tout le temps Sénégal nii la dañuy bàyyi ba nit dóor jabaram ba mu dee wala nit dóor jabaram ba mu gaañu, nit ñi soog a jóg wax ci 2 jours mu jeex, ku nekk dem ci leneen. En fait loolu moo man xam nga Mbàkke moom ñeme na dóor Dieynaba, ñeme na dugal Dieynaba ci oto yóbbu ko fenn par force, mais bu nekkee man moromam maa taxaw, ñemewu maa sax wax merde. Donc ñooñu maanaam li ma waxoon la dernière fois, c'est pas des hommes en fait. Pour man ay omelette lañ. Donc omelette yooyu, il faut que les gens les corrigent. Su fekkee suñu justice du daf leen di baal, mu am ñoo xam ne dañ leen di corriger ci mbedd bi, parce que c'est pour man c'est maanaam tey Dieynaba bu maanaam biñ ko waxee li ñu dóor mba li ñu tëj Mbàkke, ngoon gi yëpp la jooy. Donc am na loo xam ne maanaam moom c'est sa dignité qui est en train de d'être non moom non bafoué quoi, parce que Oui, parce que genre yow munuñ la dóor, maltraité la, vilipender la ci dëkk bi ba pare tëjlu la kaso.
Jeena ba da doon jooy ba ñu tojee Mbàkke.
Après kooku la def loolu yëpp ñu tëj ko mooy que yow liñ la tëj.
Ah métti maanaam nit yi nañ xalaat juste, nañ nekk juste toujours ci place nit ku dund loolu pour ñu mën a xam à peu près loolu ce que ça fait. Xam nga Babs day wax ne non, waroo ko dóor, da nga war a dem dikk wala affaire yooyu. Mais man sa waay, bu ma su ma rombee nii si mbedd nit saaga ma rek, ça dépend si fu may fekk. Mais am na fu may fekk fu koo xam ne balaa may réfléchir que ki ma saaga nii daf ma saaga, dam mun naa ko yóbbu police wala dara, mun na am leneen fekk ma si. Donc nit ku nekk ak ki ñu dóor fu mu la toll. Dieynaba du sama rakk la de, sama rakk la nii, mais comme sama doom la, ndax maanaam léppam mën a. Donc kooku sama doom bi nekk ci kër gi laa yemale. Boo ko dóoree, balaa may rendre compte ne dama laa war a yóbbu police, su ma la gisee moom dama lay defal bagage, parce que li ma gis deret bi ma yow sa waay Babs, xaw ma ndax am nga rakk wala amoo rakk, mais nga gis sa deretu rakk sa waay.
Aw ma rak, caat laa nag, ndeysaan.
Waaw, sama mag sax boo ko dóoree ba mu nàcc.
Mais am naa mag bu jigéen moom kenn du ko laal, wax dëgg Yàlla.
Waaw, léegi yow nga bëgg man ñu laal sama rakk bu jigéen, man may toog di xoole naan damay dem ay dig di ko wàcc.
Non, mais li nga wax man nangul naa la ko parce que deret dafa fort.
Man mii rek am naa ku may waaj a Téegal ndayam.
justice aussi dafa sew.
Man moom Sénégal moom mën naa faa def ay rakam.
Ki yëfu nit la def. Babs daal
Non, non.
Man mii rek
Amadou mi yëfu nit la def, yëfu
Non, nangul
man rek am naa temps yi koo xam ne di ngeen dégg
nit mooy ku ñu laal sa rakk.
Je ne condamne pas Amadou, mais je veux juste vous faire comprendre que li Amadou def
lu ko def de. Bien sûr.
Babs, même une seconde Même 2 secondes.
tey Mbacke mën na ko utiliser. Waaw.
Babs, man dañu jàpp Dieynaba yóbbu ko Liberté 6. Ma dem Dakar.
Waaw.
Lundi si suba teel la, lundi 7 heures du matin la wàcc Dakar. Dem jubali Camp Pénal. Toog ci benn bureau, ñu indil ma ko. Garde pénitentiaire jiital ko. Sama rak bi mu waree jàng école, jàng na école comme Mbàkke. Mbàkke raw ko jàng. Ma gis sama rak boo xam ne maanaam lii mu dugg nii, maanaam kenn xamul lan moo ko ci dugal, te fii mu nekk nii du place. Ma gis pénitentiaire jiital ko, muy dox muy ñëw. Jour boobu noonu su ma génnoon ci mbedd dajeek Mbàkke, billaahi soo moytuwul man perpète jàpp ma. Ndax maanaam loolu ku ko gis ci sa mbokk wala sa rakk te dara méttiwu la, mooy yow kon maanaam amoo xol. Donc Fall, xoolal maanaam Alioune Badara li mu def suñ ko bàyyee, te du Dieynaba kese la ko def. Bu nekkoon Dieynaba kese ñu ne non, Dieynaba peut-être day fen, day def lii wala day def lee, mais ñaata jigéen ñoo dugg wax lim leen def lu méngoo ak lim def Dieynaba? Donc ñooñu ñëpp mënuñoo fenandoo. Saa yi kooku aw ma lenn
Ñun ñëpp nous sommes contre Mbacké. Ñun kenn àndu ceeg Mbacké.
Yéen ba ngeen déggee ne jàpp nañu Mbàkke rek.
Ah, léegi man Mbàkke kay laa xamul moom lan moo tax moom yoon topp ko moom ba tëj ko 45 jours yi. Man ba tey xaw ma loolu lan la de.
Waaw, loolu laaj leen ko yoon, man de moom xaw ma si dara.
Mais seen plainte bi, plainte Dieyna bi, benn plainte boobu kese la woon ci lañ ko tëjee 45 jours yi, wala def ngeen beneen?
Rox mooy li la Issa di bañ a wax rek, mooy li Issa di la bañ a wax, am na lu ci laxasu.
Beneen plainte
Xam nga sànq moom la koy wax naan am na lu ci laxasu, parce que moom li ci laxasu mooy dafa feeñ ci ki nga porté plainte amul suivi. Déjà am na lu fa laxasu, loolu ñàkk dara.
Ah, man de yoon daal xam naa léegi moom yoon daal léegi
mënul nekk ñàkk dara ñàkk faa laxasu nga plainte nit amul suivi, déjà am na fuñ dëgg tànk.
Police daal li mu jël léegi baaxul léegi.
Comprendre nga?
Léegi daal ñu tooñ.
Déjà foofu am na fuñ dëgg tànk.
Gis nga Rox ba nu mu tuddati Aline Mbàkke lenn de lañ koy toppee ci luy gën a dëgër mooy usurpation de fonction.
Léegi waxuma la ma ñëw.
Loolu gën a dëgër ci luñ ko jàppee.
Loolu moom mooy lan?
Léegi nag waxuma la nag ak yow dóor jigéen.
Parce que dañ doon ne médecin dafa def, dafa médecin la te soutenirul thèse am. Loolu la koy yoon gën a jàppee, mais du ci affaire
Non, soutenir na thèse bi sax de, soutenir na thèse bi de. Mbàkke médecin la, du faux médecin. Donc médecin la de.
Mais journaux yi waxuñu lool, ils ont dit le contraire ak
Non, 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 en fait docteur Niang.
Non, pas boobu noonu kaay ma expliqué la. Pas boobu naan faux médecin la, pas boobu dafa iñaan, dégg naa day yàqalaate.
Non, de defal naa defal naa paa bi.
Pas boobu am na kum ko def bi mu ko defee am na ku ma wax ne ma pas bi moo ma yoroon, xaw ma, xam nga man jànguma, mu ne ma pas bi yii lay def.
Paa bi li mu wax c'est très
Du faux médecin de, dégg naa loolu xew mais neex lu ko médecin la de, original bu baax bi la yor.
Médecin la. Waay, médecin la, dafa def loo xam ne waru ko def, te ba pare ñi mu nekk di waxal Twitter yëpp daf leen di wax ne moom psychologue la, mais loolu day fen. Mbàkke médecin généraliste la.
Waa, généraliste la, mais nekkul psychologue.
Waaw, donc en fait Rox, xoolal loolu yëpp garaawul. Mbàkke su fekkee ne moom Xam nga keroog dama doon dégg ay nit di wax ne non, dóorul, deful lii, deful lii, mais yoon nee na ko yaa dóor, mais yaa dóor ba pare 45 jours laal tëj.
Kon ci dóor yi lañ ko tëjee 45 jours.
Dóor beeg yooyu lañ ko tëjee 45 jours.
C'est que yéen Amadou, yéen Bañ jàppee Babs,
Moo tax nag Issa.
Salaamaaleykum.
Bañ jàppee, maaleykum salaam ndaak, bañ jàppee Alioune Badara, yéen ñëpp ci ngeen bàyyi seen loxo.
Déet, non, neel yow da nga jàpp ne dañoo bàyyi.
Dara dara dara. Yow man mi jour boobu laa la gëj a gis, période boobu laa la gëj a
Waa léegi yow Amadou, yow lan moo tax nga ñëwaat yow ci réseau yi nii? Xanaa da ngaa ñëwaat pour wutaat wala?
Yéen Tey verdict bi génn rek ngeen ñëwaat ci réseau bi déjà.
Déet, déet.
Ndaag siifal, ndaag yàgg na fi, am na lu mu bëgg a développé dem, ndax sànq ba tey mu ngi bind ay bal ci suuf ndaag.
Ay ko
Salaamaaleykum, ziar naa leen rek su na def.
Maaleykum salaam. Delloo ziar, ça va?
Ziar naa leen yéen ñëpp, yéen ngi ci jàmm.
Ñu ci jàmm.
Amadou, avant tout ñu ngi lay masawu. Parce que metti na nga am sa sœur, Yàlla may la lii la war leeg moom nga def ko ba mu am diplôme am, nga koy seet ci mu ne ci situation liggéey, nattu dal ko. Ñu ngi la ciy masawu. Sa attitude envers Alioune Badara dañ la koy nangul parce que fibre familiale moo la yëngal, parce que ku mu doon yow di moom it, situation bu la ca fekkee, balaa ngay xalaat affaire di nga réagir ba pare, parce que fibre familiale la. Maintenant, pour rebondir ci li Amina Poté wax ak Rox, au-delà de li fi jàll, ñoom dañ lay pousser à ce que ngeen changer stratégie de com, ngeen changer stratégie de combat, parce que li ngeen def nii ba tey amagul issue. Tëj nañ ko 45 jours, tuuti na mu génn. Yoon moo xam lu tax mu tëj ko mu génn ci délai bu gàtt boobu. Maintenant yéen, pour contrecarrer ko, da ngeen war a teg benn stratégie bu baax boo xam ne Dieynaba ni ko li muy dund mu metti, am ay Sénégalais yoo xam ne ñu ngi koy dund, amuñu fuñ ko xeexee. Moom moo war a nekk première bi nga xam ne mooy permettre ñi ne ci suuf di dund ndakkar, ñi ne ci suuf amuñu ku leen jàppale, amuñu ku leen waxal, amuñu ku ñu yaakaar, ngeen jàppale leen ñoom ñu mën a xeexaale combat bi. Mais yëf yi du affaire tout le temps ngay jiital sa impulsion, parce que maa ngi lay déglu, mais da nga ci li ma jàngat man, da nga xaw a impulsive, mooy maanaam doo jiital sa xel ci combat bi, da ngay jiital sa xol. Te day am moment boo xam ne soo bëggee li ngay sàkku bu yomb, jiitalal xel bi, bàyyi xol bi. Ndax naam nag metti na, comprendre naa la de, metti na nga toog dem seeti sa rak mu jiitanteeg pénitentiaire bi, yooyu yëpp metti na, ñu yónni la photo beeg deret bi. Mais fi nga toll nii, xel moo koy lijjanti. Fi nga toll nii, jàngat bu leer la. Fi ngeen toll nii dafa soxla tapage boo xam ne nit ñi xam ne ah, situation bii nii ñu doon kaas temps yële, dégg nañ ci, def nañ verdict bi, génn na, ñu defaat yeneen pas. Mais diggante boobu ak tey, li julaa mi di wax dafa mel ni dafa fayaat. Il a fallu que verdict bi génn, ngeen ñëwaat sur la table, te loolu du yoon. Affaire bi da ngeen cee war a taxaw ba ndëpp ndëppal bi am Sénégal ñu jóg fi, ba ñun ñi toog fii di ci wax suba, keneen ku ñuy waaj a dóor du am, ndax mun na ma dal man, mun na dal keneen. Maintenant, pour éviter loolu, yéen a ñu mën a sauver. Pour sauver bi nag, nga bàyyi xel ci ñii liñ lay wax, ngeen changer stratégie. Bu la neexee mun nga ko bañ a wax ci kaw, mais ngay dox ko ci suuf ba lépp sotti. Ba suba ñun Alioune Badara moom, bu fekkee liñ koy jiiñ def na ko, ñu régler ko, yoon wax ak moom. Ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne ñi def ni moom li muy def lu feeñul, suñu borom leeral ko, ñoom tam ñu àtte leen. Parce que dafa metti nga nekk xale bu ndaw, romb ñëpp, nekk ci buntu, ñu di la marginaliser, di la toroxal, ngay dund ay nakar yoo xam ne doo ko mën a wax sa yaay, sa papa xam ko, duñ ko mën a wax parce que amuñu ku leen jàppale. Loolu rek lañ lay ñaan nga gën ci taxaw, bàyyi kiiwu xol bi tey kiyee xel. Maa ngi jéggalu nag fekkee damaa wax lu ëpp.
Non, ndax waxoo lu ëpp, mais xam nga stratégie bi ngeen di wax mooy jàpp nañ suñu rakk, fexe nañ ba coow li jóg, jëlal nañ ko avocat comme ni mu waree. Donc pour man stratégie mënul weesu loolu. Maintenant am na foo xam ne juge bi toog siège, kooku kese mooy décider. Man ku ma waxoon ne si collecte, ci collecte kese, collecte dinañ ci tëj ñi 3 mois, dama lay wax ne ah saa yi loolu doy na waar. Avocat wu Mbàkke yi bi ñu demee Matam, liñ njëkk a wax mooy non, lii problème de couple la. Mais problème de couple buñ ko appliqué woon si Dieynaba mooy que jabar la bu filmer jëkkëram, te vidéo bi moo waxaat ko fii, Man mii magu Dieynaba musumaa gis vidéo bi. Donc vidéo boobu musul génn. Dieynaba doful dina jàpp ko bay publier vidéo boobu noonu. Xelam fukki juróom-ñett fukki xelam may ko. Mais nit ku am ñaata jigéen ñooy saaga góor yoo xam ne buñ leen mbéjee ñu dee, dañ koy def parce que amuñu beneen moyen. Jigéen bu mer day dina saaga, dina menacer, dina la wax lu nekk. Alioune Badara moo waroon am maturité wu bàyyi di maanaam bañ a topp jigéen ci yenn détails yi. Loolu mooy première chose. Moom Alioune Badara, Rox mi yónnee naa ko ay message yoo xam ne façon saaga bu nekk saaga na ma si. Est-ce que am na benn yoon Rox message boo gis bu ma tontu man? Saaga bu mu saaga rek dama koy may ay émoticône, ndax leer na ma ne su ma jàkkaarloog moom du ma saaga. Donc maanaam Alioune Badara moo def lu ko neex.
Moom kay saaga na la ba pare njëkkate Alioune Badara nag noonu la ñaawee làmmiñ, ay bal la wax Amadou.
Xam nga
Ñaaw làmmiñ de nga man de damaa
xam nga
Ba pare dulkat la, dulkat la. Si ngay xamee ni dulkat la.
Man kay
Jeena ba daf ma saaga, ma nekk bi ma dóoree si miir bi ma taxaw nekk
Yow Tim xam nga man moroomu xam nga man moroomu góoram la te xoolal amul benn saaga bu ma ko tontu parce que daf maa leer ne kii dama koo sori moo tax mu may saaga.
ma daal di puus nekk
Keroog bi ñu jugé Dieynaba ba pare, mercredi bi ñu jugé Dieynaba ba pare, damaa génn xaar ko mu génn, me ne ko Faal yow damaa ñibbi dem Allemagne nga may saaga, tey maa ngi waat nii doo ma saaga waat. Xoolal ñemewul sax ubbi gémmiñam wax. Donc xam nga kooku bu làqatoo ci ginnaaw téléphone am mën na saaga, mais bu ngeen jàkkaarlooy moom no du la saaga. Donc kooku jarul topp. Wax ji
Saagakat yëpp la.
Man daal keroog ba mu fi ñëwee daal lu mu fi wax, li ma si jàpp lenn la.
Xoolal.
Muy nee na ba mu dalee jotee Jeynaba ba léegi, Jeyna moom Jeynaba rek moo koy saaga, mu naan kan Jeynaba bu ko dee bu ko dóoree mu nekk moom musu ko dóor, musu ko saaga, musu ko def lu ko metti, moom daal noonu rek la toppee woon.
Saaga.
Su Jeynaba defee mu nee na mu croiser les bras naan kan si ngay xamee ni waa ji
Léegi dama leen di wax game réseaux sociaux, ci may ma ma ñëw tuuti. Dama leen di wax game réseaux sociaux. Gis nga game réseaux sociaux ñii ñëw di saaga fii nii, Ku ci mel ni tey jii Ouzin Keita, xam nga Ouzin Keita fii la toog taal live naan man dama garaaw, man dama gaaw, man dama am fit, man xeex laa xam, xamew ma ay wax. Yaa ngi dégg, ñoom ñëpp ay tàppet lañ. Barke Seydina Muhammad, ñi fi nekk di rëy làmmiñ naan damaa garaaw garaaw lo ay bête noire rek ay koo ci taxaw, barke Serigne Touba Mbàkke du génn. Waaw kay, man de laa xam ne man ku ñëw sama kër wala képp ku ne ma lii nii wala laa ñëwal, xam naa jour boobu man moom danga may rey, parce que man loolu man nekkul ci man, soit que danga may rey rek wala ma rey. Mais la plupart ñiy saaga nii ay aada coq ak ay ñiy toog fii ñëpp ku ci nekk ay tàppetu xaraam lañ. Man mii dem ba francophone ne Ouzin Keita génnal, Ouzin génnul, ñu indil ko jógi nag tubéy mu simi robb tereene ba daal di koy dugal ci mbuus, ñu jiital ko mu jaare ci beneen porte, dem ba ñëw naan sama jëkkër damaa indil yére pour ma xeex, man dama garaaw. Ma ne ko yow kon yow yaa ngi wax ba tey, yaa ngi dégg, te maa nga ca bunt ba, te moo ma woo ne ma ñëwal, ma ñëw. Man nag su ma ñëwee sama moroomu jigéen su ma woowee ne ma ñëwal, man damay génn boo ma dee rey. La plupart làmmeñ kese la ñu am. Xam nga nga toog sa ruq toog di saaga. Man nag léegi loolu séqatuma ko kenn. Léegi daal sama stratégie bi ma jël mooy localiser bi daal laa jël. Bu ma xamee sa kër, fay samay bandi ñu toog, boo génnee ñu lasper sa ndey, ñàpp sa ndey, tegal la lu metti, filmer la, yónnee ma ma toog. Comprendre nga sama stratégie boobu laa jël. Buñ mënta jot ci yow, bu dee sa yaay Cees lay sëy ak fu mu mënti sëy tamit, ñu dem rek tubaarikàlla toroxal sa ndey rek ba mu torox, parce que nga toog sa ruq di saaga yaayu jàmbu naan yow da nga am fit, da nga lii, da nga laa, te yow sa ndey a ngi dund. Yaa ngi dégg, te yow yaa ngi toog.
Rox mbaa doo fi lance pierre mère.
Barki salaatul fatiha, billaahi wallaahi wal kitaabi. Instant bi fépp laa yónnee, Cees ak fépp. Buñ mënta jot ci yow, bàyyi sa ndey ba muy dem marché, ñu génn tegal ko lu métti, parce que tamit yow doo am sa doom nga gis muy saaga ay ndeyu jàmbur, nga ne pat, nga mel ni yow yëgoo li xew, ba pare yow ngay doxi say soxla. Barke Seydina Muhammad, stratégie boobu laa jël. Ci TikTok laa waxee.
Waa léegi nga bañ man ma jël stratégie dem fekk Alioune Badara.
Non Non, yow sa stratégie bu la neexee man mën nga koo jël de.
Loolu noonu am nga ci sa plein droit. Man dama lay expliquer ne la ñiy toog fii di rëy rëylu làmmiñ ci TikTok bi duñu dara. Aada coq tey bu la mën na laa saaga ci internet, boo ko gisee du xoolal comme kaña mooy ñooñ noonu di dox di gestu di xool ndax xeer a ngi ñëw wala yeta ngi ñëw. Yaa ngi dégg, noonu la ñu mel. Aada coq bi ma ko gisee fii nii Baden-Württemberg bii nii passé, Pascal laa dénk sama saak. Pascal laa dénk saak bi, ne ko téyel ma saak bi, ne ko ee diw, mu ne xàmmew ma rek, ma dëgg sama tànki rek mu kott ma, kii du rox rek kott ma yow daal di yanu sama doom yi. Ma ne kii léegi man nan laay daqaaree ndeyam, ndax yow koo ñëw pour ñuus ndeyam mu kott la.
Rox bu fi lasper merde.
Mais Rox, sànq jula, sànq jula.
Rox bu fi.